على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxe nañu dellu siwaat ci suñu dars alfiq, ñu àndoon ci Subulu Salaam, sharhu Bulughul Maram. Ñuy tàmbalee tey ci hadis 1467, 1467, hadis Ibnu Umar. Ñu ngi nekkoon ci baabu du'a. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لجميع شيخنا وكتابه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. أخرجه مسلم.
Naam. Allazi yali.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. رواه النسائي وصححه الحاكم.
Naam. Ñu ngi nekkoon ci buntuk ñaan. Xam nañu ne ñaan mu ngi bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi. Ñaan nag ñaar la: ñaanuk bëgg dara ak ñaanuk jaamu Yàlla. Bëgg dara ngir am ko, bëgg dara ngir mucc ca. Yooyu yëpp ci anamu ñaan la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne mooy jaamu Yàlla. Tey nag suñu bind mu ngi jëm ci anamu ñaanin, ñaan bu jullit war a saxoo. Mu tàmbalee ko ci tawxidul uluhiya, muy allahumma, bi maana ya Allah. Suñu darsu tawxid firiloon nañu Allah, waxoon nañu aslu bi mu ngi jóge ci ilaah, kon ki ñuy jaamu. Kon kooku la woo mu feddili inni a'uuzu bika, man, loolu day feddili man, a'uuzu bika, maa ngi muslu ci yow. Moom la tudd, waaye la muy muslu mu ngi ci kanam. A'uuzu bika, kon baa boobu baa u ta'addi la, du moom ngay muslu, waaye ci moom ngay musloo. La muy muslu mooy lan? Min zawali nicmatika, min lil bayaan, ci lépp loo xam ne rek mun naa doonu sabab sab xiwal bama. Zawali nicmati, zawal mooy dëñ, maanaa xiwal bu dëñ. Ku ne rek am na xiwal, mënuñu lim xiwal yi, mënuñ koo lim, waaye am na fu ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkal rek nga yëg ne ndeke xiwal Foo tollu am nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku yeewu, yeewu, yeewu bi mu yeewu nag, am na loo xam ne noonu la yeewoo, mu aafan fii sir bi, moom amul lenn daal loo xam ne métti na ko mbaa ci njobootam. Mu aafan aminan, amul lenn lu ko xañ jàmm. Walahu quutu yawmi, te am na dépassu keroog. Mu ne mu ngi mel ni jox nañ la àdduna. Kon fii boo seetee junjal na la ñett yoo xam ne léeg-léeg sax yow doo koy boole ci xiwal yi: wér, jàmm, am loo lekk. Wér, jàmm, am loo lekk, kooku ni'ma la. Kon fii mu ne maa ngi ñaan Yàlla xiwal yooyu bu ñu dëñ. Maa ngi lay ñaanit nga musal ma wa tahawuli aafiyatika, wér ga ma amoon nag maa ngi ñaan bu mu soppeeku, bu ko leneen wuutu, ndaxte wér moo wéradi rek moo koy wuutu. Mu ne maa ngi ñaan daal wér boobu na sax rek. Yonent bi ñaaxaate na ci lu bari na nit ki di ñaan al aafiya. Kon mooy wér. Wa fujaati niqmatika, maa ngi lay ñaan it nag ma musal bettee ma mbugal, ndaxte niqma day doon al intiqaam, mooy def lu mu warul def Yàlla fayu ca moom. Kon loolu mooy al iqaab. Kon maa ngi lay ñaanit bu ma bettee mbugal, bu ma bettee mbugal. Ñeenteel ba, wa jamii saxatik, ak lépp luy doon sabab nga mere ma. Kon ñaan bi ñaan na xiwal bu sax ak wér bu sax ak buñ ko bettee mbugal ak bu mu jëm ci lenn luy tax merum borom bi subhaanahu wa taala. Yii yépp boo ko dajalee mun nga koo tënk ci beneen ñaan, te bari na luñ koy ubbee, mooy al afwa wal aafiya. Al afw wal aafiya, ndaxte moo dajale li yépp, mooy jéggal ak jàppandal. Kon ñaan bi li ci ëpp solo mooy nit ki xam ko di ko ñaan fu mu tollu. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Ku nekk manee ko noona, di ko waxee noona, dina ko ñoddil yu bari lool. Naka noonu bi ci topp mu tàmbalee ko na mu tàmbalee woon bale, mooy tawhidul uluhiya, harfu nida ak munaada, mooy allahumma bi maana ya Allah, man mi a'uuzu bika min ghalabati dayn. Yow borom bi subhaanahu wa taala, yow ki ñuy jaamu, maa ngi muslu ci yow ci ay bor yu ma ëpp doole, ay bor yu ma ëpp doole. Bor la koy indi mooy tële, tële mooy indi bor. Bor da ngaa jël àqu jàmbur, Cib kóllëre ne den ko koy delloo. Boo demee ba manoo, mooy xalaba, mooy bor bi gañe na ko. Kon loolu mooy feyit ci àdduna, ndaxte loolu la ñu tuddee muflis, koo xam ne mënalul boppam, leb na te mënatul fay. Te gis nga conséquences yu bari yu muy indi ci wàllu jaamu Yàlla. Xelam dootul dal, fi nit ñi daje dootu fa dem, léeg-léeg dootul dem jàkka, waxam dootuñ ko considéré. Kon yooyu yëpp nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne day wàññi niteeg doomu aadama. Ak lañ koy topp nag ñëw yóbbu ko ci yoon, saisir ko, la tuuti la mu yore woon ñu nangu ko. Loolu yëpp bor dina ko yóbbee doomu aadama. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne yow ki leble ba àpp ba jot, ka nga lebaloon manul, seetal noo ko ko woyo falalee. Fa naziratun ila maysara, seetal ni mu yombee. Kon boo gisee yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di muslu ci bor, daa am la ca ne. Wa galabatil adu, maa ngi muslu ci yow sama noon gañe ma. Sama noon, noon bi la gën a jege mooy sa bakkan. Ñaata ci doomu aadama bakkan bi gañe na ko? Noon la, gañe na ko. Seytaane soog a ñëw, soxna soog a ñëw, njoboot soog a ñëw, alal soog a ñëw. Yii yépp mun naa nekk adu. Li tax wax ji jóg nag soog a yegg si mooy yéeféer bi jàmmarloo ak yow. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ne moytu leen, góorgóorlu leen, am ngeen noon ci seeni soxna ak seeni doom. Nit ki am na noon ci bakkanam, seytaane moom déclaré woon na nooneel bi. Borom bi mu ne boo ko jàppul noon rek da ngay am jafe-jafe, da ngay am problème. Ak yéeféer bi nga xam ne du dëñ di la fexeel, moom du tàyyi du bàyyi, fu mu toll rek mu ngi lay fexeel, ndaxte moom bëgg na rek nga sàggan. Loolu rek ci lay tàmbalee. Naam, waddu law tudhin fa yudhinuun. Ñoom bëgg nañ rek def nii def nii ba ñu gis ne commencé nga wàcc rek ñu doyadal la. Ça y est. Ci yeneen bëgg nañu ngeen mooy Yàlla, bëgg nañu ngeen weddi Yàlla. Yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala leeral na ko. Kon la la cay dimbale mooy nga xam ne yii ay noon la, nga ñaan Yàlla. Moo tax mu ne wa xalabat al adu, mu boole ci wa shamatatil aada. Shamata day doon maana këppatal, bi maana yéeféer yi am ci yow yoon, mooy ñu am fu ñuy sukkandiku ba mun a yegsi ci yow, wala am koo xam ne day taxaw taxawaay boo xam ne day tax ñu amal la yoon, wala pexe bi mun a sotti. Baat bi rot na ci alquranul karim, wala tusmit bi al aada. Mu nekkoon ci diggante Muusa ak Haarun, bam ko wuutoo te am lu xew, mu ñëw jàpp ci kawaru bopp bi di ñoddi, di ko yedd. Mu ne ko déet, ndaxte boo defee nii, noon yi nga xam ne fexe woon nañ sax pour rey ma, bu ma waxee du ñu dégg, ma bañ a mel nen ni ñi ñu teqale ko, nga ñëwaat nga ne teqali nga. Kon bul wuutal noon yi yoon ci man. Kon ñaan bi nit ki fu mu tollu da ci war a bàyyi xel.
Ndaxte ñaan bu màgg la ak la mu tàmbale yépp, rawatina bor. Bokk na ca la muy indi, la bor di indi mooy alkazib wa xalful waadi. Dina yóbbee nit ki mu fen, wax lu dul dëgg. Dina yóbbee nit ki bu joxee rendez-vous du ko respecté. Kon yooyu yépp ay mbir la yu doy waar. Noon bi bu la gañee def lay jëmee ci neen, forcé la ci caaxaan, lu bon, lu xaraam, te doo am génnuwaay, te mu wóor na leen lu xaraam te manoo ci dara. Lu ko waral mooy xalaba jamono ji nga xam ne ñu ngi koy dund, yu xaraam wër la côté bu ne. Même inkaar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, amatoo droit bi. Inkaar rek ngir lii lu bon la rek nga tere ko. Sàngara baaxul rek mënoo ci dara, mu ne la merde, dama am autorisation. Njaaloo baaxul, dama am autorisation. Loo ci man dara. Kon loolu lan moo koy indi? Mooy noon yi ñoo la gañe, mooy xalabatul adu. Parce que loolu bu amuloon, loolu munta ne. Ñu tegal la ay luwaa yoo xam ne nag mu neex la ca ngay ne, mu naqari la ca ngay ne, nga ne ci nag ci ab xol bu tàng, muy nattu bu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax da nga mën a sàmm sa bopp, fekk sa bopp, fekk sa njaboot? Ndax da nga ko mën? Saab day doon lu jafe. Ndax man nga inkaar, maanaa ne lii warta ne lii baaxut. Léeg-léeg boo am na ci yooyu def nga jàmmarloog yoon. Lu xaraama ngi nii, nga ne lii lu xaraam la, warta ne, yoon dal sa kaw. Xam nga yooyu boo ko seetee, luy indi loolu rek mooy noon bi. Noon bi ëpp la doole, ëpp la kàttan, tëralal la na nga war a dundee. Boo ko respecté dugg safara, boo ko bañee respecté am coono ci aduna. Hakaza ñaar yi rek ñoo nekk sa kanam, imma nga seey rek ànd ak ñoom, waddu law tudhinu fa yudhinu. Naam, ñoom bëgg nañ rek nga lâché wu bàyyi. Ñu ne la modéré, kooku musulman modéré la, kooku day comprendre, kooku defa kii defa kii, yàqu nga. Képp kuñ ko wax rek torox na, parce que lu xaraam amul luñ cay modéré. Lu xaraam moom lu xaraam la rek. Kon anam yu mel noonu, alquran boo ci delloo da nga gis kaddu yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko joxoñoon, bu ko nangu mukk. Parce que boo xesee ba doyadi rek jeex na, amatut leneen. Wa man yahun yasunul hawaanu alayhi wa ma li mayitin bi jarhin ilaamu. Loolu la Abu Tayyib al Mutanabbi wax. Mu ne gis nga ki xes ba doyadi, boo ko doyadalee sax du yëg ne yaa ngi koy doyadal. Mu ne ndaxte néew du yëg ñoppoti. Ku dee boo ñëwee ñoppoti ko moom du ko yëg. Da nga gis doomu adama ñu koy doyadal, mais moom yëgul ne sax dañ koy doyadal. Moom jàpp na ne dañu koy tagg wala dañu koy nangam wala dañu koy nangam, fekk yëgu ko. Lan moo tax? Parce que dafa doyadi déjà, dafa doyadi ba pare. Waaye bu dul loolu la du ko du jëm ci anam bu mel noonu. Wal iyaazu billah. Naam.
وعن بريدة رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد سأل الله باسمه الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. أخرجه الأربعة وصححه ابن حبان.
Naam, hadis Burayda radiyallahu an leeral na fi lu rëy loo xam ne ay doomu aadama ñu ngi ciy sonn lool, fekk du foofooy yoon ba.
Mooy ismullahi al azam. Dañ koy dégg, turu Yàlla bi gën a màgg, turu Yàlla bi gën a màgg, turu Yàlla boo xam ne boo ci ñaanee rek foog ñu nangul la, foog nga joxe xaalis am ko, la nga tarbiyu am ko, wala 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 wala. Xanaa da ngaa demul ci sunna. Sunna kay bu dee seydul istixfaar nga bëgg, loolu kay jarul fay. Allahumma anta rabbi jarul fay de, kooku da nga koy jot ci lu yomb. Bii mu ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ci lu rëy a rëy, mooy ñaan bu ànd ak tawassul. Léeg-léeg nag muy baat boo xam ne day indi coow. Atawassul muy jaar ci dara ngir yegg ci dara. Boo fi tegoon échelle mun nañ ko tuddee atawassul, buum, hakaza. Tawassul boobu nag boo gisee mu indi coow mooy ndax yumkin atawassul bi zaat, fala coow bi ne, ndaxte tawassul sax na ci alquran, fexe leen def dara ngir yegg ci Yàlla, loolu moo am na ci alquran. Waaye dara boobu nag ban la? Ndax mën naa nekk jëmm li rot si ci quran ak sunna? Déedéet, nit mënul def tawassul ci jëmm. Maa ngi tawassul ci diw, na nekk nabi mursal, na nekk malak muqarrab, na nekk wali min awliya illah, la yajuuz, du dagan, ndaxte day niru condition. Yàlla du nangu kenn conditionné ko, doo ko ñaan ci turu kenn. Moo tax ci sunna bi jaahi nabi daganul, ñëwul ci Quran, ñëwul ci sunna. Mun nga nag def tawassul bi imaanika bihi, parce que nekkatul zaat. Mun nga def tawassul sama ngëm ci yonent bi, parce que loolu mooy ñëw nii. Kon nit mun naa def tawassul ci ngëmam, mun naa def tawassul ci jëfam, yooyu yëpp mun na ne. Kon moo tax fii mu tàmbalee ni yële tàmbalee woon, niñ ko waxee tawhidul uluhiya. Allahumma inni, yow ki yeyoo jaamu te mal madi la jaamu, man mi as'aluka, maa ngi lay ñaan. Lama lay ñaanee nag ndaxte bi anni, ndaxte man mi ashhadu annaka anta Allah, maa ngi seede ne yow mii lañ war a jaamu, laa ilaha illa ant, amul keneen ku yeyoo jaamu ku dul yow. Al ahdu samad, al ahdu yow yaay kenn, as-samadu ki ñépp soxla, as-samadu ki manal ñépp, mooy as-samad, mooy koo xam ne ñépp bu ñu jógee ci moom lañ jëm te mën naa jox ku ne la mu soxla, mooy as-samad, ki ñépp soxla mbaa ki manal ñépp, mooy as-samad. Alladi lam yalid walam yulad, koo xam ne amul doom, amul waajur, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul morom, amul ndende. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dégg benn waay di ñaan di wax kàddu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mën a jàngaleem bàyyiwul mu dem. Yonent bi ne ñaan na Yàlla ci turam bi nga xam ne qad sa'ala Allaha bi ismihi alladi, ñaanee na Yàlla ci turam bi nga xam ne suñ ko ca ñaanee mu joxe, suñ ko ca woowee mu wuyu. Kon loolu mooy ismullahi al-azam. Xoolal kaddu yi mu jëfandikoo rek, lépp rek la effacé, dàq lépp. Moom mu ne gëm na ne dara manul dara, parce que lépp la dàq ci kaddu bi mu wax ne Yow laa wax, yow asaluka, yow mii lay ñaan tabaraka wa taala. Lama lay won ne nag ci yow laa jëm, yow lay ñaan, dama lay leeral li ma fas. Kon Yàlla xam na lam fas, bu dee dëgg Yàlla xam na ko, bu dul dëgg Yàlla xam na ko. Waaye fii li muy leeral mooy atawassul bil imaan, nit ki tuddal Yàlla ab ngëmam ngir Yàlla nangul ko. Mu ne seedeel naa la ne yow yaay Yàlla, yow keneen yeyoowul doon Yàlla ku dul yow, yaay kenn, yow la ñépp yaakaar te nga mënal leen. Amoo doom, amoo waajur, amoo morom, amoo nende, amoo nirowaale, yow kenn nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne façon ñaana ngoog, ku ko ñaanee Yàlla mu jox la, waaye ku ko woo ci noonu mu wuyu la. Lépp nekk ñaan ak fedd li. Ñaan bi nag nit mun na koo ñaanee gis, mun na koo ñaanee bañ a gis. Nit mun naa gëm jàng ñaan bi ba mokkal ko, am lu ko dab mu jóg jàng ñaan bi ngir loolu ko dab teggeeku, wala am lu mu bëgg ngir mu ñëw. Mën nañ koo nangul, mën nañ koo bañ a nangul. Kon xanaa day doon safaanoo li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Déedéet, du doon safaanoo. Bu nee damay seet ndax yonent bi wax na dëgg, duñ la nangul, parce que ma amanta bihi wa ma saddaqtahu. Yu sew a ngi noonu. Ah, waxoon nañ ma ñaan bi, bàyyil ma essayé ko xool, pare nga, parce que gëmuloo ko, gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bokk na ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasdiquhu fi ma axbar, lépp lu mu wax dañ koy nangu. Kon jarul na damay essayé, dañ koy gëm yaqinan. Kooku benn la buy tax ñaan ba duñ ko nangu. Ñaareel bi tax ñaan ba du ko nangu, imma lekkul lu dagan mbaa solut lu dagan. Naam, lekkut lu dagan mbaa solut lu dagan, loolu itam day tax duñ ko nangul. Beneen bi tax mën na koo wax te du ko gis mooy façon ñaan. Am na ñaan boo xam ne danga koy gis léegi Yàlla jox la ko. Am ñaan boo xam ne daf koy fanqee lu la waroon a jot mu fanq ko. Kon kooku amana doo ko gis, parce que yow li la war a jot xamoo ko. Am na ñaan boo xam ne li la Yàlla jox xeju fi, parce que bëgg laa jox luy jeex, lu dul jeex la bëgg, te aduna bii loo fi am dina jeex, mu dencal la ko yawmal qiyaama pour nga tàbbi aljanna. Moo tax nit bu ñaanee gisul daa waroon a gën a bég, ndax akiit am na lu la bëggoon a dal, fanq nañ ko, dootu la dal. Wala am na loo xam ne dañ koy am yawmal qiyaama mu nekk texe. Ngëm nag nanguwul essayer, damay def xool la, parce que lan la loolu shakk la, te shakk baaxul ci imaan. Moo tax ñu bari dañuy am jafe-jafe ci anam boobu. Boo waxee ne ah man de def naa ba sonn waaye gisuma dara, doo gis dara, ndaxte anam bi jëlee woo ko woon fa nga ko war a jëlee ci imaan, ci gëm. Ndaxte ki am imaan même bu gisul day gëm ci biir xolam ne Yàlla nangu na ko. Hakaza. Looloo tax toujours rek day nekk ci woyof, day nekk ci yaakaar, day nekk ci kóolute. Loolu mooy imaan. Kon beneen ñaanangu nañu ci taxaw ngir mokkal ko. Naam.
وهذا فيه فائدة لابن القيم ممكن أقرأه.
Ah,
فيه فائدة لابن القيم ذكره في الداء والدواء.
Yàlla qulhu nasma.
وكثيرا ما نجد أدعية دعا بها قوم فاستجيب لهم، ويكون قد اقترن بالدعاء ضرورة صاحبه وإقباله على الله، أو حسنة تقدمت منه جعل الله سبحانه إجابة دعوته شكرا لحسنته، أو صادفت وقت إجابة ونحو ذلك، فأجيبت دعوته، فيظن الظان أن السر في لفظ ذلك الدعاء فيأخذه مجردا عن
Shukran. Da doon leeral foofu rek ci beneen waxinu bon beneen boroom xam-xam ci bàyyi xel ci ñaan. Ñaan dañ koy waajal, wuutal ko bërëb, wuutal ko waxtu, wuutal ko taxawin. Moo tax mu nirale ko ci garab. Garab, nit am lu ko métti, mu dem ñu bindal ko garab, mu respecté garab gi nañ ko waxee ak waxtu wam ko war a jëlee ak nam koy jëlee, mu jël ko rek dal di wér. Keneen jàpp ne nag feebar ba boo feebaree dem jëndi garab boobu rek, boo ko naanee da ngaa war a wér, fekk mbir mi du noonu. Kon ñaan itam daa am taxawaay yoo xam ne nit ki da koy jàppale, ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ne jaamu Yàlla ci boppam am na lu koy jàppale ngir ñu nangu ko mu baax. Loolu mooy lan? Mooy wal amalu saalih yarfa'u. Amalu saalih, ki nga xam ne bëgg nga booy ñaanee aussi da ngay nekk saalihan, da ngay jëf lu baax, lekk lu dagan, naan lu dagan, sol lu dagan, ñaanee Yàlla ci ay turam, làmb waxtu yi ñu wax ne boo ca ñaanee dañuy nangu ñaan bi. Ban ak ban? Bëgg nañ ci ñett. Wala diggante noddu ak iqaama. Noddu nañu, nit ki ñëw na ca jàkka ja, diggante foofu ak iqaama ñu ne waxtu la boo xam ne boo ci ñaanee amaan na ñu nangu ko. Naam, bésu ajjuma, mais wuuti nañu ci ban heure la. Kon ñaanal ci ajjuma bi yépp. Naam. Ah, dégguma lu mu wax.
Nekk ci tukki mu ne ku nekk ci tukki.
Voilà, kuy tukki, hakaza, kuy tukki, ku feebar, ku yii yëpp nit ki na ci def occasion di ci ñaan. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, tukki dañuy nangu ñaan, mu wuutal la ñaanu tukki. Allahu akbar, ñaan spécial ngir tukki, te ñaan boobu boo ko seetee day ëmb lépp. Kon hakaza du'a. Naam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أصبح يقول: اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. وإذا أمسى قال مثل ذلك، إلا أنه قال: وإليك المصير. أخرجه الأربعة.
Naam, hadis Abi Hurayra radiyallahu anhu muy leeral jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ki ñu jéggal ay bàkkaaram, ki Yàlla wax ne mooy xaritam, mu toftale turam ci turam, ki mu wax ne kenn du tàbbi aljanna lu dul dangaa wéy ci ndigalam, ki mu wax ne ku ko déggal rek jaar nga ca yoon wa, kooku moo xëree nii di ñaanee nii. Kon loolu la muy wone mooy ñaan jaamu Yàlla la, ba mu wuutal la ñaanu waxtu jamono. Boo seetloo ñu bari ñu ngi def erreur. Lu ëpp ci sénégalais yi dañuy wax ne ñii jëfandikoo sunna du ñu tudd Yàlla, du ñu ñaan. Loolu moom dañ leen koy tuumaal, waaye ku xamul sunna la. Ndaxte ku xam sunna foo tollu da ngay ñaan, ndaxte foo tollu rek am na circonstance buy tax nga ñaan. Kon foo tollu yaa ngi ñaan. Yow sa ñaan tënkoo ko ci waxtu, waxtu sangam rek laay ñaan, béréb sangam rek laay ñaan la. Foo ne léeg-léeg nga dégg loo xam ne day tax nga wax loo xam ne ab ñaan la, ab tudd Yàlla la. Léeg-léeg nga gis lu mel noonu, léeg-léeg nga pakastalu, léeg-léeg nga bébbili, léeg-léeg nga tisooli. Mais yooyu yëpp bu ci ne rek am na zikrun xaas, am na nooy tuddee Yàlla ca loola, te loolu daa takkoog doomu aadama bi.
Dugg sa néeg, génn sa néeg, dugg ca jàkka ja, génn ca jàkka ja, dugg ca toilette ba, génn fa, sol dàll, summi dàll, sol yére, summi yére, lekk, naan, lu desati? Kon kooku dundam bi yëpp daa tudd Yàlla. Waaye ñu bari nag gannaaw ba ñu réeree loola, looloo tax ñuy dagg ci seen waxtu ab heure boo xam ne dañ koy tuddee tudd Yàlla. Naam, tudd Yàlla moom foo ko def rek baax na, waaye ki taqoo ak tudd Yàlla nag moo la gën a tudd Yàlla lu bari, te moom itam moo la gën a tudd Yàlla ci turu Yàlla yi ak meloog Yàlla yi, turu Yàlla yi ak meloog Yàlla yi. Ndaxte ñaan bu ne rek léeg-léeg day dal di wuute, te sunna day tere ismul mufrad, te lu ëpp ci ñaankat yi ismul mufrad la ñuy def. Léeg-léeg nga dégg koy joxe ñaan ñu ne waxal yaa latif 1000 yoon, yaa axi, yaa latif 1000 yoon, wala ku toog ne day ñaan naan hu hu. Yaa axi, loolu boo ko seetee Allah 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 Allah, boo seetee ci sunna loolu doo ko fa fekk mukk. Ñaan bi ismil mufrad benn rek, allahumma, jeex na, woo nga, mais waxal. Mais boo bëggoon a baamu allahumma allahumma allahumma, génn na ci sunna la, duñu ko baamu. Moo tax hadis bi ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon yeewu day ñaan ñaan bi, bu ngoon jotee day ñaan ñaan bi. Kon loolu mooy azkaru sabah wal masa, maanaam tudd Yàlla suba ngoon, fil ghuduwi wal asal. Borom bi subhanahu wa taala junj suba ngoon, mu baamuwaat allahumma, muy feddilil Yàlla nguuram ak man-manam, kattanam, sañ-sañam. Allahumma bika asbahna, Yàlla ci sa kattan lañu xëyee, wa bika amsayna, ci sa kattan lañu gontee, wa bika nahya, ci sa kattan lañu dundee, wa bika namut, ci sa kattan lañuy faatoo, wa ilayka nushur, lañuy faatoo. Est-ce que jeex na? Mu ne jeexul de. Wa ilayka nushur, te ci yow la ñuy daje gannaaw dekki. Léeg-léeg nga dégg nit ñi juum, def benn njuumte, yóbbu nañ ko ci këram gu mujj. Njuumte la de. Bàmmeel du kër gu mujj de. Bàmmeel benn station rek la fay def, stand by, dafay toog tuuti rek dal di dem nag ca kër gu mujj ga, imma aljanna wa imma naar, wal iyaazu billah. Foofoy kër gu mujj. Aduna gan nga woon, léegi nag yaa xam da ngaa xëy, yaa xam da ngaa gont. Léegi nag am foo xam ne da ngay dem tooga di fa tuuti ba atte jot. Looloo tax mu ne wa ilayka nusuur. Kii de ko doon baamu ñaan bi, bu ko waxee ci suba da koy baamu ci ngoon, mais ci ngoon du wax wa ilayka nusuur, day wax wa ilayka almasir. Ñoom ñaar lu leen wutale? An nusuur mooy dekki daje fa, almasir mooy terminal. Kaddu yaa wuute, mais boo seetee maanaa bi benn la, te fuñ ko joxoñ am na lu muy wone. Ndaxte wa ilayka nusuur, yow gëm nga ne dee dekki am na. Loolu lu ci am solo la. Gëm nga ne dee dekki am na. Kon ba nga xëyee nga jëm ci jalti jalti, jëflante boobu ngay jëflante, da ngay bàyyi xel ci ñaan bi nga jàng, wa ilayka nusuur. Da nga taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, baamuwaat li nga wax ak li nga def ak li nga jëflante. Kon dañ ciy bàyyi xel ci Yàlla. Ngoon xëj na yaa ngi ñibbi dem tëdd, xëj na kenn du la gis, kenn du la dégg, nga nekk ca leneen. Waaye mu ne la nag bul fàtte de, terminal bi ci kanam Yàlla la de. Wa ilayka al masir, foofu la ñuy terminer. Kon yii yëpp Ay ñaan la yuy feddli tawxiid, yuy tax nit ki aaru, yi tax nit ki mucc, yi tax nit ki texe. Ku ko réeree nag mooy jëm ci lii tax Yàlla mere ko. Ndaxte ki réeree loolu, xamu ko walla gëmu ko, mais kon foog mu wut protège. Ndaxte adduna bi moom ku ci nekk foog nga wut protège. Mu dem takki ay gàllaaj, ay reen, ay téere, ay sunguf, ay saafara, ay pettaaw, ay yax, ay der, ay xotti butéel, yooyu yëpp mu jël takk ko. Xanaa moom fàtte na allahumma bika asbahna. Xoolal rek loolu ni mu yombee, nga nekk yow ci kaaraangeeg borom bi subhanahu wa taala, yow loolu yépp nga yore ko, te ci kaaraange borom bi ngay ne, waaye Yàlla mere na la, Yàlla def lay mere. Kon loolu jullit bu ci bàyyi xel rek da nga gis ne dundinam bokkul ak dundinu keneen ku dul moom, ndaxte moom day dal, day teey, day am kóolute, du jàq, du caalit. Mais keneen ki moom yii yépp mu ngi koy song, muy am ay jafe-jafe. Yal nañu ko Yàlla fanqal. Naam.
وعن أنس قال: كان أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. متفق عليه.
Naam, loolu moom moo tënk lépp, ndaxte mooy waxu borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte dañuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam uutiya jawaami alkalim, dañ koo jox mën a wax. Kon ki ko jox nag, est-ce que kooku du ko dàqaa wax? Hakaza. Moo tax salaf bëgguñu ngay insister ci yenn yi wala di dugg ci yenn détails yi, donte am na asaar yu ñëw ne ñaanal Yàlla ba ci xorom bi ngay def sa cin. Naam, mais am na détail yoo xam ne bëggewuñu ko noona, ndaxte ki ñu joxoon muy leeral moom leeral na. Moo tax hadis Anas radiyallahu anhu mu ne lu ëpp ci ñaaninu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon lii, lii moo rot si ci alquran: rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban naar. Lan moo des? Dara desul. Yàlla jox ñu ci aduna lu baax, nga jox ñu àllaaxira lu baax, nga musal ñu mbugal. Am na lu des? Dara desul. Mais am na ñoo xam ne ñaan bii doyu leen, il faut ñu jël leneen, xelaat leneen, def neneen. Te tënk bi borom bi subhanahu wa taala moo ko dal di tënk. Tënk na beneen tënk bu niroog bii, mais mu ne ñoom amuñu soxla ci àllaaxira, ñoom lu ñuy def rek wa atina fi dunya hasana, aduna rek. Kon fii ne na la déet, àllaaxira na ci bokk. Boo demagul it na seetloo lu la fa jiitu, ndaxte dina ñëw de. Kon fii xoolal rabbana, kon xarfu nidaa bi dañ koo xasf, moo tax mu ne rabbana, moo tax mu nekk munaada mudaaf. Kon yaa rabbana, ñu xasf boobu ne rabbana, yow suñu borom, mu nekk tawxidu rububiya. Aatina, jox ñu, may ñu, sédduñu, fi duniya, ci dundu bi, hasanatan, lu baax, wa fil axira, fa ñu jëm, hasanatan, lu baax, wa qina, musal ñu, azaba naar, mbugaluk safara. Kon loolu Mooy ñaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon ci li muy ñaan, donte am nañu wuutale ñaar yi. Xasana bu njëkk bi fi dunya, am na ñu koy firee an ni'ma, mais benn partie la ci rek, wala boog ñu ne ni'ma moo coiffé lépp. Wér ni'ma la, alal ni'ma la, njoboot ni'ma la, zawja saaliha ni'ma la, aljaah ni'ma la, lépp rek boo ko xoolee xiwal la. Kon ni mu nekkee xiwal foofu, àllaaxira mu nekk lii nga xam ne mooy jàppandal. Moo tax ñu ne xasana boobu ñu tudd tashmulu kulla matlubin dunyawi, lépp lu ñuy soxla ci àdduna rek xasana boobu mu wax yóbbaale na ko. Yaa xam nag loo bëgg. Am na koo xam ne aafiya, daaru rahba, zawja xasna, waladun baar, rizqun waasi, ilmun naafi, amalun salih, markabun hani, thiyabun jamila, ila gayri dalik. Lépp ku ne rek la mu bëgg, boo ne xasana dugg na, dugg na ci biir. Mooy wér, am kër gu bakkane, am soxna bu jekk, am doom bu la déggal, am wërsëg bu yaatu, am xam-xam bu am njëriñ, mën a jëf lu baax, am waruwaay bu bakkane, am yére yu rafet, ak i leneen ak i leneen. Loolu yëpp dugg na ci xasana fi dunya. Amma xasana fi l axira, loolu moom lu leer naññ la, ndaxte lam ca teg moo ko gën a firi, mooy mucc safara tabbi aljanna, mucc safara tabbi aljanna. Kon loolu mooy ñaanub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ëpp ca lam doon ñaan. Kon képp ku ci sax rek, kooku jàpp nañu ne jaar na ci yoon wi. Li nga xam ne nag mooy ngëneelub ñaan bi, doonte joxaguñu la li nga ñaan, day dox sa digganteeg safaan, day tax foo tollu rek dangay def ijtinaabul maharim wa tarku shubuhaat. Foo tollu rek dangay daw lépp lu xaraam, waaye dangay moytu lépp loo xam ne lu lënt la, danga koy dal di moytu, te dangay jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Naam.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Ñaan bi moom darsun fi tawhid, ñaan la ngir jaamu Yàlla, waaye darsun fi tawhid. Kon hadith Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doon ñaan ci kaddu yi, ci kaddu yi: allahumma xfir li, Yàlla yow ki ñuy jaamu, jéggal ma sama njuumte, xata i sama njuumte, wa jahli ak sama réer, wa israafi ak sama ëppal, fii amri ci sama mbir, lépp lu ma def lu ëpp rek jéggal ma ko. Nang ma jéggal wa ma anta alamu bihi minni, ci loo xam ne jëf naa ko te yaa ma ko gën a xam te jégguluma la ko, jéggal ma ko yow ki may jaamu.
Igfir li, jéggal ma, jiddi, li nga xam ne ba ma koy def dama fas yéene ci jëf ko te waruloon, jéggal ma. Wa hazli, ak loo xam ne ba ma koy jëf dama doon kaf rek, dama doon kaf rek, jéggal ma ko. Wa xata'i, ak lu ma def ci njuumte. Wa amdi, ak lu ma def ci teyeef. Wa kullu dhalika indi, te yooyu yëpp dina ma gaar, kon jéggal ma yow ki may jaamu. Igfir li, jéggal ma, maa qaddamtu, lépp lu ma def te du noonu, baal ma. Wa maa axartu, lépp lu ma waroon a def te defuma ko, baal ma. Wa maa asrartu, lépp lu ma nëbb, baal ma. Wa maa alantu, lépp lu ma biral te du noona, baal ma. Wa ma anta alamu bihi minni, ak yeneen yu ma tuddul te yaa ma ko gën a xam, baal ma. Antal muqaddimu wa antal muaxiru. Ñu bari nag lii la ñu réeree, mooy tax ñuy dugg ci ay tuuxi duuna. Yow Yàlla yaay jiital, yaay delloo. Am na koo xam ne moom jàpp na ne nit ñee ko war a yëkkati, mu fàtte Yàlla. Yàlla génnee ko ci xolu nit ñi. Bu defee lu baax sax mu nekkaat lu bon. Aka bari ci àdduna. Naam, parce que day jàpp ne nit ñi la, ñoom lay topp di daw, di dab seeni bànneex, di leen dig te du ko def, di muy def, nit ñi ñu ngi koy xool, Yàlla rocci ko ci xolu nit ñi. Xalaas. Kon fàtte na ne ndeke Yàlla yi jiital, Yàlla it mooy yiixe. Kon yooyu nit ki bàyyi ko xel bu baax. Mu daanelee ko man nga lu ne, wa anta ala kulli shay'in qadir. Kon ñaan bii du ñaanu caaxaan de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu junju fii, te Yàlla waxoon na ko ne jéggal naa la, jéggal naa la. Loolu la Yàlla, loolu la ko Yàlla waxoon. Waaye nag teewul moom taxaw na mu ne waaw, bu dee Yàlla jéggal na ma man, afala akunu abdan shakura. Ah, xanaa man itam boog du ma nekk jaam boo xam ne man itam damay sant ki ma jéggal. Kon loolu la ñu jàngal, mooy nit ki bàyyi xel, bu la dara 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 dab ba nga jàpp ne nit ñee la mën a jiital, ndax nga sa bopp de. Bu làmb mukk te amoo nga jàpp ne nit ñee la xañ, déedéet. Kii joxe mooy Yàlla, kii xañe mooy Yàlla, ki lay jox daraja mooy Yàlla, kii nangu daraja bi mooy Yàlla. Léeg-léeg nga gis waay boo xam ne daa am daraja lool, ñu toog tuuti rek, subhanallah, ku ko tuddati rek teg ci lu ñaaw, lu mu waxati ñu ciipatu, te fekk ci benn jamono bi la dund nga ak moom. Kon loolu lan moo koy indi? Mooy tabaraka wa taala. Te nit ñi di ko sàgganee. Kon yii yépp ay ñaan la, mu rot si ci sunna, mu nekk lu wér, lu sori bokkaale, lu sori bidaa, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, ñu segg ko mu leer naññ. Kon jaam bi daa war a taxaw jëm ca loola. Ko ñu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu sàmm, aar ñu, jéggal ñu, baaxee ñu yiw. Wa jazakumullahu xayran, wassalaamu aleykum.
2 minutes. 2 minutes.
Naam. 2 minutes moo des.